Acca, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Mouhamed, ñu gën ko xam ci Lafañ VIP. Tey nga daal di ñëw fête li nga xam ne moo di Saint-Valentin ànd ak madame. Nan nga dundee journée bi tey ak madame si belle ak ni mu habillé?
Bon, kontaan rek. Tout d'abord damay nuyu ñi nga xamante ni ñoo teg initiative bi, muy waa Primus, di sama gars yi, ñoom Gilo, xam nga, Souley Walay, ñoom Vieux, xam nga, Kulim Diouf, ñoom Padros, xam nga, ak tant d'autres yoo xamante ni ñu ngi ci biir affaire bi. Vraiment, ça fait plaisir d'assister à un truc pareil, d'autant plus que je suis invité d'honneur quoi. Donc ça fait plaisir, xam nga, voilà, ñëw ci affaire bu mel nii ànd ak sama soxna su jongo ma si, macha Allah, ah voilà quoi, loolu la.
Tey nga ngeen di dund li nga xam ne moo di Saint-Valentin tey, nan ngeen ko dundee tey, bés bi naka nga
Bon, Saint-Valentin jour la boo xam dafa spécial, mais man moom chaque jour Saint-Valentin laay dund ak suma soxna quoi. Yàlla def na ni doon na jigéen boo xamante ni jigéen bu jàmbaare la. Donc chaque jour saa yu ma ko mënee rek damay fexe mu doon fête suma diggante ak moom, mu den Saint-Valentin suma diggante ak moom.
Madame, tey monsieur li mu wax ci yow, mu ne jigéen bu jàmbaare nga, chaque jour dafay def meilleur pour nga xam pour nga satisfaire. Tey lan ngay wax ci loolu?
Waaw, d'abord maa ngi nuyu ñëpp, di ko gërëm moom mi nga xamante ne tey moo tax ma génn fii, kontaan ci moom. Waaw, tey bu ma doonee jigéen bu jàmbaare, grâce à moom la, ndax moo may yedd, moo may teg ci yoon. Tey mën nga am jëkkër te du la teg ci yoon, mais moom daf maa féete ci boor bu ne, macha Allah, kontaan naa trop billaahi.
Tey comment ça, comme sànq yaa ngi ko def, bien vrai que Mouhamed yor na prothèse, mais moom dafay préféré wane handicap am. Loolu lan moo tax loolu?
Bon, prothèse bi dafa nekkul prothèse boo xamante ni dafa adéquat ak pour ma ciy dox, dafa xaw a diis quoi. Moo tax je préfère, je suis plus à l'aise avec les béquilles qu'avec la prothèse quoi. Te prothèse bi dafa am ay yenn façon dàll yoo koy solal, comme dàll bi ma sol nekkul dàll boo xamante ni da nga koy mën a sol ak prothèse. Te bu ma war a génn nag dem ci gaa yu baax yi, faaw ma def. Waaw, dëgg du neex. Aussi damay bëgg di wane différence bi quoi, di wane que man je suis une personne à mobilité réduite et je m'impose. Ñeew ma sama benn morom buy sol yére ni rien, voilà, damay sol lu rafet ñëw taxaw, voilà. La preuve en est que tout le temps les gens ils me disent que ni man sax du ma ci bàyyi xel, mais dañ ma naan li ma sol dafa rafet. Dama koy sant Yàlla suñu borom, ndax tey bu fekkoon xeeb naa suma bopp, loolu yëpp foofu du ma fa mën a yegg quoi.
Madame, tamit ma gis benn vidéo bu viral ngay récupérer li nga xam ne moo di sa cag-cag, ngay préféré def yow tamit même handicap ak sa jëkkër. Lan nga jublu woon ci loolu?
Waaw, damaa fier ci li ma nekk rek moo tax. Bu fekkoon dama ko rus, yooyu yëpp duma ko def, xam nga, mais dama cee fier.
TikTok bi yaa ngi ko takk dem di jëli livreur bi, da nga koy def pour motiver ko wala?
Moom kenn mënu ko motiver, ndax motiver na boppam ba pare, loolu moo tax. Mais dama koy def pour ambiance beeg yaa ma gën a xam yooyu, loolu moo tax.
Mais tey xale dañuy wax naan dañoo codé affaire bi, kenn ku laa sama jëkkër ma rend. Yow lan ngay wax?
Sañuñu ko laal, sañuñu ko laal. Code bi mooy jóge bëgg sa jëkkër kase, mu yem ci say loxo, loolu kase la. Non, xool nañu xool. Ah, may aaw, may ñaareel, may ñetteel, may ñeenteel, may lépp, waaw.
Ah waaw, mais li mu wax dëgg la quoi, parce que man li may wax chaque jour rek moom laa koy wax moom quoi, parce que war naa tekki, teral suma ndey, teral suma baay, teral ko moom mi, teral ay waajuram, teral samay mag, samay rak. Xam nga ñi may xaar bëri na, handicapé aussi yi nga xamante ni dama leen dimbali bëri na. Donc am na loo xamante ni pour man ci ndaw boo ci nekkee dafa lay yéexal sa yoon quoi. Di nekk ay di taxawaalu jigéen bu rek nga dugg ci. Dans la vie il faut se caser quoi, parce que boo yore sa benn soxna bu baax, wallahi azim, yam ci li ci des amul benn njëriñ. Taxawaalu gauche droite yooyu yëpp c'est des détails quoi. Pour man ci nit koo xamante ni da nga war a am kër, tekki, yóbbu sa papa ak sa yaay Màkka, yow aussi nga dem Màkka ak sa soxna, képp koo mën a yóbbu Màkka, dimbali handicapé yi, xam nga ñi nga xamante ne ñu ngi suma ginnaaw, dimbali ñi nga xamante ne yaakaar nañ ci yow. Donc loolu pour man boo ci nekkee bëgg ci boole ay nekk di taxawaaloog yooyu amul njariñ quoi, da ngay tardel sa bopp quoi.
Mais des fois doo ko bàyyil benn message boo xam day motiver handicapé yi lépp ñu bëgg jabar, des fois dañuy dagal dem ñu xeeb leen wala tout ça, ban message nga leen di bàyyil?
Bon, loolu moom dafa nekk loo xamante ni Yàlla suñ borom def na ma roykaay, du suma doole, du suma kattan, mais tey gis nañ suma soxna, macha Allah. Ku gis suma soxna di nga ni ah, kee de jigéen bu jongoma la, mais jongoma bi yëpp jongoma intérieurement moo gën jongoma extérieurement, parce que taar dafay jeex mais xol moo dul jeex. Donc jigéen ñi nañu bàyyi xel que ni am jëkkër boo xam ne dafa handicapé, am jom, mën laa yor, Moo tax ne jëkkër boo xamante ni mu ngeeg ay cëram normal te amul la benn njëriñ, da lay tardel, day yàq sa àdduna et tout quoi.
Madame, lan ngay sànni ci kàddu yooyu? Des fois nit complexe ànd ak jëkkëram mu nekk handicap. Yan kàddu ngay sànni ci des fois nit ki complexe ci handicap jëkkëram wala soit du bëgg nekk ak jigéen góor bu handicap? Lan ngay message boobu?
Je pense que jigéen bu fekkee da nga am kersa ci genre boobu, bëggoo sa jëkkër. Tey boo bëggee sa jëkkër, man kii dama ko bëgg, nu mu mel bëgg naa. Bu doon raam sax damay ànd ak moom ci biir nit ñi, ragaluma loolu, ragaluma loolu. Dama koy wax ci, damay jàkkaarloo caméra yi di ko wax, ragaluma ànd ak moom fépp. Même bu doon raam damay ànd ak moom. Loolu sama yaay moo ko def ci man. Loolu moo tax aw ma kersa, dérangé wu ma. Des fois dama naan ko yow dama fàtte woon sax ne da nga handicapé, parce que alxuraanu karim wër na Yàlla, billaay.
Ana lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax rek ci fête bi tamit?
Bon, bonne fête de Saint-Valentin à tout le monde. Ñëpp ñi nga xamante ne am nañu borom kër wala ñu am soxna, Yàlla na leen Yàlla jubal ak seeni soxna. Te aussi ñuy fexe di bégal jigéen ñi quoi, dafa am solo. Parce que xam nga ki bàyyi kër ndeyam ak baayam ñëw ci toog ci yow, di dab say bànneex aussi, di dab say waaw, fas yéene laa jural njaboot, dafa am solo quoi. Dañuy bàyyi donc xel benn yenn xeetu violence yi ak jigéen ñi, violence ñu bàyyi ko, parce que nit ku nekk boo nekkee da ngay xool sax tey ki nga bokkal ndey ak baay da ngeen di xuloo. Donc dañuy fexe saa ba xuloo amee rek ñuy xool nuñ defaraatee te bañ a yàqoo. Àdduna mu solo, bañ ak làmmiñ ñoo dëkk. Donc voilà quoi.
Nan ngay wax tey waa Primus bi nga xam ne ñoo def organisation, def invité
Ñii moom mention spéciale, parce que c'est des jeunes yoo xamante ni tey bu leen neexoon tey dañuy nangu à ce que ñu leen di exploiter, ku ci mel ni ay ñoom Sula Awalaay, ah ñoom kii, comment dirais-je, l'autre là, ñoom Padros, kenn ku ne am nga sa liggéey. Mais je vois que c'est des gens qui préfèrent aller de l'avant et des gens yi nga xamante ni ils veulent pas se faire exploiter quoi. Comprendre nga? Voilà quoi, comme ay ñoom Papis Fall, ñoom ñëpp, ah parmi tant d'autres, Kabadia, ah ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi ci affaire yi. Vraiment mënuma lim, ku lim juum, mais membre fondateur yi, ah maa ngi leen di wax ci kaw ci kanam quoi. Adduna fit rek mooy taxawal lu ne. Voilà moo tax ma ñëw ci lii dox, man du n'importe où lay dem, mais je vois que c'est des jeunes très ambitieux, samay morom, moo tax ma ñëw ci lii quoi.
Madame, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant yéen ñi nga xam te da ngeen a bàyyi seen yitte ñëw fii tey. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm saa su ne ba at bii di ñëw, incha Allah ngeen yokk ba yëg ko, incha Allah bu neexee Yàlla.
Merci beaucoup madame, kontaan nañ, merci.
Ah, dëkk bi wóoratul, dëkk bi wóoratul, mënoo gis ku ne nga wóolu ko. Loolu la rek, mais bon, bëgg nañu, Yàlla baax na, incha Allah.
Da ngeen a wóolatul xale yu góor yi?
Déedéet, wóolatuñ leen. Waaw, noonu la demee.
Mais espérons rek d'ici quelque temps yow nga gis sa Valentin.
Incha Allah, amin.
Nga couple comme ñëpp.
Waaw, incha Allah, amin amin.
D'accord, kontaan nañ, bonne fête.
Ok, merci beaucoup.
Maska.